العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت
Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bul fàtte abonné te nga j'aime vidéo bi ndax moo ñu dooleel.
الفوز الوضاح قد زلت طموحي وتقضي طالبتي شمسي بصباحي.
Ama taxaamu mu ne ama taxaamu daal ñam foofu moom yuuru si day donnloo alfata cam si xasaawata xal bi wow xol isaama osbitaan ndam sax na. Waxoon na la ñeent ku ko bëgg rek bëgg naa dina alal, lekk gu bëri, nelaw yu bëri, wax ju bëri. Léegi nag beneen bu nu faram ci waxoon na la alal moom baaxut, day bewloo nit. Mu ne ñamit noonu la mel. Ñamit lu tax mu ne baaxut? Mu ne ñam ci boppam day wowal xol, maanaam bëgg lekk gu ëpp. Nit ki buy lekk saran sax dafa ne woon mun na lekk looyam rek, nga xam ne biir bi ñetti xaaj nga koy xaaj: lekk gi ak naan mi ak li nga war a noyyi, nga xam ne doo lekk ba suur. Waaw, moo tax mu ne lekk gu bëri de day wowal xol. Waxuñ ne doo lekk de, waaye lekk gu bëri su ñu ne day wowal xol. Mu ne amal kalaamu daal wax foofu moom yul xii day soxlaal in kasur ndam bëri na ba xëyri sikri sil jalaali ci du tudd borom màgg gi fa yaduru mu daal di ko lor. Daa wax ne wax ju bëri lu tax mu bon, kii wax wax ju bëri du tal tudd Yàlla, ndax àndut ak tudd Yàlla. Comme sa wax dafa bëri ci wax yi àddina rek, kon loo ba looy tudd Yàlla lu bëri, loolu tax ñu ne wax ju bëri it baaxul. Su ma eela maana topp na nga xam ana suxda naka dëddu fiihaa ci àddina xayru saqiratin moo gën ci ndaxañteef. Ndaxañteef mooy denc, moo gën ci ab denc fatan cam si yux fiihaa dana ko nëbbu. Sëriñ bi nee na dëddu àddina lépp loo xam ne nit kaa ngi koy def pour yaakaar ci yowmal xiyaam suñ borom fay la ci rek, nee na dëddu àddina ko gën, ndax dëddu àddina moo lay jox lépp lu baax. Waaye nit ki bu bëggee àddina rek lu bari day yàqu ci jëfam. Moo tax sëriñ bi nee na lépp loo xam ne nit danga koy def yaakaar si ñu dencal la ko yowmal xiyaam, dëddu àddina ci gën. Moo tax mu ne suma eela mën a topp na nga xam ana soxda naka dëddu fiyaa ci àddina xayru zaqiratin moo gën ci ndaxañteef. Ndaxañteef mooy denc fatan cam si yux fiyaa dana ko nëbbu. Fa kullu man képp koo xam ne su ma ya tuddee nañ ko bismi soxna ci turu dëddu, foofu moom mam doon ku ñu tagg la bi kulli majdi ci bépp tedd nga. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne nag nit ñi nee nañ la ku dëddu la, nga xam ne dangaa dëddu àddina ba nit ñi xamee la ko ne kii de saahid la, daa wax ne sëñ bi nee na loolu mooy tagg wu gën a mag, taggee nañ la mboolem tedd nga yi. Waaw, bu dee dëggu la ci yow, maanaam dëddu googu ñu tuddee la dëgg la si yow, nekk na si yow, sëñ bi nee na loolu mooy tagg wu gën a mag. Mu ne wa fii nekk na si dëddu raxatul fataan naflaayu cam si daaree ni ci ñaari kër yi bi xal bi ci xolam wal badani ak yaramam doona may ni ci lu nar. Sëñ bi nee na dëddu sax de moom xol bu sedd ak li nit ñi wax na may ñaanal ma am xel mu xol bu dal, xel mu dal, xol bu sedd. Sëñ bi nee na loolu moom ci dëddu àddina la nekk. Ci dëddu àddina moom nee na xelam ak jëmmam yëpp day naflaayu ci àddina, ndax lu bari dootul la soxlaal yow. Mu ne inna lasina naka ñi nga xam ne shahidoo dëddu nañ fiyaa ci àddina abadan ba faw, hum ñoom xiifatul xaqiqatul muluki ñooy dëgg-dëgg buur laa fana naruma. Sëñ bi nee na buur dëgg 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 président yi jiite ak ñeneen, sëñ bi nee na buur dëgg-dëgg mooy ñu dëddu àddina, ñoom ñooy buur. Seen xol yi moom day sedd, jàqare àddina duñ ci bokk. Hum ñoom allasina mooy ñi nga xam ne nasru setantal nañ, mooy xool nañ, waxaqalu xelu nañ. Hum ñooñ allasina mooy ñi nga xam ne ihtabaru xalam nañ, bu fuddiloo te gën nañ. Sëñ bi nee na ñi dëddu àddina ñooy dëgg-dëgg buur, waaye bu ñu xool ñi setantal dëgg nga xam ne ñoo am nañ ak gis-gis am xel, daana mooy ñooñ ñoo nga koy tuddee. Booy xool ñu baax ñi it ñi dëddu àddina la. Grade yii moom daana ñu dëddu àddina ñoo ko moom, ñoom ñoo am xel dëgg te it ñoo am gis-gis dëgg, ndax àddina bi du dara te it ñoo baax. Moo tax mu ne hum ñoom allasina mooy ñi nga xam ne nasaru xool nañ, waxaqulu xelu nañ. Hum ñoom allasina mooy ñi nga xam ne ihtabaru xalam nañ, wa fuddiloo te gën nañ. Wa fil hadis ñëw na ci hadis inna ahlal janna nag waa aljana addunaam ko gën a suuf si ñoom darajatan daraja fil mën ne ci xewal xen abdun jaam la loo ñeel na ko alfun junne minal xuddaami ci ay mbindaan, wa xibbun ak 72 saw jaatin, wa xibbu saw jaatin ak 70 jabar ak ñaar bila xaraam ci lu dul ak naqar. Sëñ bi nee na aljana kat ña fa gën a suufe daraja ndax na seen may bariwul, ñu tuddee loon ay ndóol. Sëñ bi nee na mooy ki fa am junney jaam ak 70 jabar ak ñaar. Nee na loolu kon li ñu bëgg a wax rek mooy aljana moom ñu fa suufee sax ñoo gën a kawe àddina, te àddina ndax waaye bëri bëri moom amagoo fi junney jaam, doo fi am 70 jabar ak ñaar. Moom waaye koom-koom lu ma amagoo loolu moom. Te waa aljana neen ñi fi gën a suufee gën fa ndóol lii la ñu am. Kon li mu bëgg a wax rek aljana daal mooy sàkkuwaay ba. Moo tax mu ne wa fil hadis ñëw na ci hadis ina ahlal jannati naka waa aljana àdduna ko gën a suufi ñoom darajatan ci daraja fi mu ne ci xewal, fi gën a ñàkk xewal daal xabdun mooy jaam boo xam ne Loo ñeel na ko alfun junne minal xuddaami ci ay mbindaan, wa xibbu sawjaatin ak 72 jabar bilaa xaraam ci lu du naqar. Xibbun xayin mooy 70 baa di fon konte ñaar. Sumal ba waaxi su topp yi lay ñaax nag xala suux di ci dëddu yow def na ko lim xamsata asiyaa muy juróomi mbir la daa man fa ka nga xam ne xan naqat segg na xam-xam. Daana ñi am segg xam-xam ràññee daa wax ne dëddu àddina li la ci yóbbee nga mën koo def juróomi mbir lay doon. Fannaa uha jeexu àddina, wa soxla ak soxla li xuloo bi ñal xol bi ani tafakuri ci xilaat maa wóoyoo bi ànd ak ayib yi. Sëñ bi nee na la la koy yóbbee may la ko pour nga dëddu àddina ci mooy ngay xalaat saa soo tolloo da ngay xalaat jeexu àddina, xam ne àddina moom du kër luy jeex la. Boo xalaatee rek doo ko jox sa bopp, da nga ko wan gannaaw, xam ne moom dalay war rek. Boo ko jàppee it jàppul kenn, ñi fi nekkoon ñëpp jógee nañ fi ak lañ fa amee. Sëñ bi nee na ngay soxlaal sa xol saa su nekk di xalaat say ayib pour saafara ko, ndax yonent wax na sa dis ne texe ñeel na ñi nga xam ne seen ayib bopp yi day na ñu ngi koy xalaat saa su nekk di xool niñ koy defale, niñ koy defale. Mu ne wa annaha naka moom tanqadu tanqusu, wa annaha naka moom àddina, bëgg àddina, tanqusu day wàññi ind rabbina fa suñu borom darajatan daraja li man ñeel képp koo xam ne rakk naa jeng na, rakk naa jeng na ilaa jëm si moom. Képp koo xam ne da ngaa bëgg àddina, xamal na sa daraja du yëkkati ko suñu borom, sippeeku rek lay def. Wa na tarkaha na ko bàyyeem moom àddina, yakuna da nekk xurbuhu jegeem minal illaahi ci Yàlla, laa takun bu nekk saa raxab di borom ak xemem àddina. Sëñ bi nee na ki bàyyi àddina de kooku moom jege suñu borom rek lay def. Kon ku bëgg àddina rek yaa ngi sori suñu borom, waaye nooy gën a bàyyee àddina rek yaa ngi gën a jege suñu borom tabaaraka wa taala. Mu ne wo muujibu day waral ay dan ba tey xolluwa martaba kaweeg martaba xaddan xëlëg la daal illaay fa Yàlla neex ma baax na ma la ba tàkkute fe wax na bañ àddina ñàkkoo xem ñàkkoo jublu danay waral tamit nga xam daraja ju kawe suñu borom. Fii darajaatin ci ay daraja, wal wuquufin ak taxawaay ba fi xumum ci njàqare be, wal xabsi ak tëju, wa suaali ak laaj ba an sukkari naxim ci sant xéwal gi. Baa wax ne bañ àddina ci boppam waxoon na day waral nga am daraja ji kawe ci yawmal xiyaamati akbar, waaye day waral nga am ca taxawaay boobu muy taxawaay yawmal xiyaam boobu nga xam ne ñëppay jàq, day waral nga am fa daraja ji kawe, day waral tamit maanaam wa mujibun aji waral ay da ba tey xulu martaba kawe daraja xaddan ëllëg la daa ilaa fa Yàlla neex ma baax na man la ba sàkkute fa. Fi darajaatin ci ay daraja, wal wuquufi ak taxawaay ba fi xumoom ci njàqare, wal xabsi ak tëju, wa su'al ak laaj an sukri nayim ci laaj xéwali. Maanaam bis boobu nga xamante ni bisab njàqare la, bis boobu nga xam ne dañuy laaj suñu borom dana laaj seen xéwal yi fa ngeen ko defoon, bis boobu yawmal xiyaam boobu naa nag ki dëddoon àdduna si boppam da nga jege suñu borom, da nga fa am daraja ji kawe. Wuyu jubu dana waral ridwaana ak ngërmande, wal amaana ak kóolute min suxtihi tukkee ci meram moom Yàlla, fi kulli xawlin ci bépp tiit, bépp tiit moo xam ne jaa dikk na, jaa la def xaana fi kulli xawlin ci bépp tiit xaana boo xam ne teew na. Sëñ bi nee na ba léegi bokk na ci nga xam ne ci dëddu àddina dana koy am, mooy danay am ngërmande suñu borom. Àddina boo ko bañee wan ko gannaaw jublu suñu borom, dana la may nga am ngërmande suñu borom, dana la may nga am kóolute ba suñu borom du la sànji, doo am tiitaange itam yowmal xiyaam. Mu ne lawlam yëkkun bu nekkutoon fii ci moom si waa ridwaanu lu ngërmande loo ñeel ko, lakkaana nekk na kaafi di aji doy, kaafi insaanin aji doy doomu aadama bi. Sëñ bi nee na bañ àddina wax na la yim lay may te mooy dara ju kawe su suñu borom, da nga am kóolute ca yowmal xiyaam, taxawaay ba tiitaange ba yooyu doo si bokk, dan la may ngërmande, dan la may kóolute ba doo am sàññu suñu borom. Waaye sëñ bi nee na jikko yi yëpp a baax, waaye benn ngërëm, benn jikko rek bu la ko mayoon rek doy na, te mooy ngërmande Yàlla. Bu si amoon doy na sëkk nit ki bañ àddina.
يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي طالبتي شمسي بصباحي.